Ko tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati.
Sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu kilifa yi lislaam yépp, sant si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, maam Cheikh Ibrahima ak sunu maam yu baax yooyu yépp. Tey di waxtaan woo xamante ne wala jataay boo xam ne jataay bu am solo, bu historique la, ndax day mel ne bind la boo xamante ne ci lislaam benn bind bu bees la, ndax suñu Borom moo santaane woon aaya boobu ma tuddoon, muy nit ñi mboole seen ñu fonk ak bokk. Ndax boo gisee ca mujj ga nam waxe mooy wattaqullaaha allazi tasaaluna bihi wal arhama, na ngeen ragal Yàlla mi nga xamante ne dana leen fuglu ci ak mbokk, mooy dana lu muy sàmm la, ni ko sëñ Adama indee ci njëlbéen ga ca laytaay ga ci xadis yu sell ak alxuraan ju wér. Waaye aaya bi tamit dafay fu leeral ne ak bokk, ndax suñu Borom da wax ne na ngeen ko bàyyi xel, ndax danaa leen ko laaj, te lu muy fuglu lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit wax ak mooy hadis boobu mu wax muy taalamu min ansaabikum ma tuusilu arxamakum, na ngeen xam lu saw askan ngir mën a jokk sa bokk, ndax koo xamul lu ngeen bokk doo xam noo koy jokke. Te mu am ci biir ibaadaat, jaamu Yàlla, ci biir pàcc boo xamante ne suñu Borom dafa santaane nga di ko jëf ci say bokk, ma jiite jàppalante ak lépp, waaye ba ci sa war sax alal sax, wa aatal maala ala hubbihi dawil xurba. Kon sawil xurba la jiite doo ba li la muy lim di ko teg muy masa yataama wa masakin. Kon lii ibaada la, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi la bokk, muy lu am solo. Sunu maam yi doon ko fàttali saa su nekk, di ko soññee, ba tax na boo xoolee ko bokk ci njare, ñoom ñëpp dañu maase bëgg ak mbokk, xamuñu leen ko bëggloo, waaye xam nañ ne ñaan ko nanguloo. Ci tawféexi suñu Borom nag ñuy dox ba jëmi jamono ba ak mbokk mel na nar a réer, waaye nekk suñu Borom lu mu sàmm mu sàmm, te mooy loolu moo xam ne maa koy sàmm. Ah, mu am ci koo xamante ne ci biir askan bi muy sa Ibou Sine, ñu ngi koy ñaanal suñu Borom ba guddal fanam, muy dëxañteef mu denc moo xamante ne ñun ñëpp xam nañ ne ab denc la woon, waaye nekkul ab pàgguteef wala loo xamante ne nit ki mën na koo ràbbale ba programme. Am na loo xamante ne tawféexi suñu Borom la, suñu Borom bàyyi ko ci moom, mu téye ko, jël ko ci mag ñi ba man koo indi. Nga xamante ne suñu jëlee tey te ñun lu ñu ko waxtaane muy fàttali maam Demba Njare, jàngale ko ci li nga xamante ne mooy cosaanam ak fi mu jóge ak ba agsi tey ci suñu jono tey, ba nga xamante ne suñu doom yi ñëw ëllëg danañ xam ñoom fi ñu bokk lan la. Bokk gi nag du damoo, waaye bokk xam fi nga bokk la ngir mën a topp say maam. Ci loolu kon sa Ibra Seen indi ci lim ci indi ba bu doon garab nga ne dàtt bi reen yëpp génn ba car yi génn, la ca des mooy kon génération yi ñëw def effort fas yéene wéyal silsila bi muy dem, waaye réer moom du ko amati. Ci loolu nag mu baax ñu def historique, nekk li tuuti waxtaan ci maam Demba Jere ak cosaanam fi mu jógee. Maam Demba Jere dañuy wax ne Baba Buri Njéeme, baaba dañuy wax sa baaba, waaye ko xam bu Jolof ci baat yi, booy dellu ci waat ci baat yi dëkk yi, Baaba Buri Njéeme la. Boo demee Jolof baaba dafa bari lool, waaye baba xam nga olof moom léeg day yàq baat, waaye boo cosaan la cosaan yi nga xam ne Baaba Buri Njéeme lay doon. Baaba Buri Njéeme boo ko limee ñaari maam day daal di dugg ci Njaajaan Njaay. Njaajaan mi nga xamante ne mooy père fondateur ci réew mii ñu nekk Sénégal, mu doon nit koo xamante ne si pour ñu xam maam Demba Jere faaw nga xam tuuti histoire Njaajaan, ndax histoire Njaajaan ni ñu ko xamee Sénégal, l'islam bi mu fiy dugg ci année 1200 wala 1100 quelque, Njaajaan wax nañ ne way juróom bi tuddoon Abu Darda, mu wuuteeg Abu Darda bi ñëpp jàpp ne boobu la, waaye Abu Darda la tuddoon muy way juróom, dafa jóge woon Mauritanie doon murabitoon ñi nga xamante ne ñoo dugal, bokk nañ ci ñu dugal l'islam ci Sénégal. Wante wax nañ ne dafa am lu ko feeñoo ban ko ne ko am na leeru l'islam buy feeñ ci sowu jant si ba nga dugg foofu. Moom nekk moo war a meññ askan woowu. Bu mu duggee Waalo denc fa soxna soos ñu wax Farimata Sall, ci ni ñu ko xamee ñun ñëpp, maa ngi nett ñu ko Farimata Sall boobu Njaajaan jur ko. Waaye laata Njaajaan di feeñ, way juróom Abu Darda daal di génn àdduna, waaye bàyyi woon na ko ay recommandation yoo xamante ne ku delluwaat ci si mbay ji bëggee si la leeral na ci lu bari lam ko waxoon day bañ a mu gudd. Kon loolu mooy histoire Njaajaan. Njaajaan nekk Jolof ba mujj folu fa buur ak kiimtaan yi ca xew. Ci ku xam histoire ni ñu ko leeralee, mu doon jëmm joo xamante ne si ne la tax mu quitté jóge fa mu nekkoon, ndax way jur wa dafa waxoon ne ko koo ki nekk ci sa biir te bu feeñee nañ ko tuddee Mouhamed, ndax Mouhamed la tudd ba tey. Wante na nga xaar ba mu mat xàmmee ba looy dugg ci borom kër boo war a dencaat, nañ ci waxtaan moom.
Wax nañ ne nag ba mu demee ba nga xamante ne soxna sa ab liggéeyam pare na, kam doon àndal dag ba dafa mel ne moo mujj denc soxna sa, waaye loolu neexul Njaajaan. Njaajaan tax na loolu ci sabab mu quitté di ndaw jóge yoro war Waalo dugg dum biir Waalo ba mel ne réer ab diir boo xam ne ci diggante géej gi lay nekk ak ci dex gi, ba mujj mu mel melokaan boo xamante ne xaw naa jaaxal sax nit ñi. La ko feeñal tamit kiimtaan la, mooy ndaw ña nga xamante ne ñoo doon napp ca géej ga, ndaw ñooñu ñooy dem bu ñëwee di ko fa gis xaw a tiit di ko ragal, mu nuru nit te du xamuñu lu muy nuru ndax melokaan mu yore. Wax nañ ne benn bis mag ñi dañu ne bu ngeen gisee na ngeen fexe ba téye ko, bu ngeen ko téyee ñu xool ba xam nit la wala jinne ngeen gis, ndax daf leen a àtte, ndax xale yi dañ daan xeex di jafante bu ci di am jafe-jafe ci buñ jàppee seen jën nañ koy séddale xamuñu ko. Waaye li ñuy wax tegoo bant, Njaajaan moo leen ko njëkk a wax ne leen bant dañ koy tegoo, biñ ko tegoo kenn ku jël sam nar. Loolu mooy histoire boobu xamante ne foofu la feeñ. Waaye nag yemuñu ca, dañ ko téye. Biñ ko téye nag mag ñi dajale ko ba nga xam olof la waral wala nit la wala lu mu doon. Wax nañ ne dañoo buur bi dafa jël cin ñu téye ko ab diir, gis na mu ngi xiif, lekkut, ndax jinne du lekk, waaye mu gis ni commencé naa xiif, ñu ne nañ ko toggal. Biñ ko toggalee teg cin li, teg ñaari was, bàyyi benn was, benn was bi day daanoo. Bi mu ko defee ab diir, dégg naa mu ne ko ci alpulaar namtati ñett bos ñett la. Ñu daal ni kun wax na kon kii nit la. Ca lañ ko fa téyee, mu doon mujj nekk xakim boo xamante ne si ci wàllu àtte ak ci lu bari ci wàllu xam-xam, Njaajaan bokk na ci ñi ko fondé ci Sénégal, ci Afrique. Ba mu ko defee nag lañ mujj xam ne kii nag dañ ko jiital. Kon dafa mel ne dafa am li ñuy wax stèle, muy li ñuy wax biddiwu buur mi ngi ci moom, waaye biddiwu wilaaya mi ngi ci moom, yaar yooyu la amaale. Fa la nekk bu mujj doon fa buur jiite dëkk ba. Ba mu ko defee nag ba ab diir jot, wax nañ ne rakkam kam bokkal ndey te way jur mu jur ko te moo tax neexu woon, ba mu nekkee waxambaane ba dégg ne am na magam ju nekk buur bu ko seeti, ba mu déggee loolu moom la jóge waat Jolof, Waalo nag dugg Jolof. Ba léegi gisuñ ko. Ba mu ñëwee Jolof tamit la installé waat Jolof, ba njabootam googu nag feeñ fa. Demba Njare bokk ci ñi nga xamante ne ay sëtam lañ. Waaye nag ci histoire Demba la ñuy dugg nag. Demba nag ñi nga xamante ne moom mooy Ousmane, bi mu feeñee ñu tuddi ko Ousmane, bi mu ba war a jàng, nga gis ne comme ñoom lislaam gi da leen topp, daa dellu Mauritanie. Dellu Mauritanie tamit sabab yi wax nañ ne ñaari doom yooyu moo lay li ñuy firndeel ne Mauritanie la jànge. Omarum Naar dakkental yow wax nañ ne ka ko jàngaloon ca Mauritanie Omar la tuddoon, bokk na ci tax ñu doon ko dakkentale Omarum Naar. Kon ku jàngoon alxuraan la ak diine la ba dellu siwaat nag. Bi mu dellu siwaatee nag wax nañ ne fekk bokk ya ñi ngi woon ci yeneen, ndax comme ñoom ñaari tànk lañ taxawee, buur ak li nga xamante ne mooy taxawaayu wàllu wilaaya. Moom bi mu ñëwee mel ne wet googu moo màcc ci moom, moo lëng ci moom, mu soobu xam-xam ba mujj biddiw wilaaya boobu xëy na moo gën a lëng ci moom, mu wuuteeg bokk yi aw doxin. Waaye am na rakkam ju jigéen, wax nañ ne moom la gisul woon, fekk fekku woon, mu di ko laajte, ñu ne ko dafa dem wala daal jël nañ ko. Ca ba boobu nag la jël ay dongaam yam àndaloon, daal ne kon da koy fas yéene seeti, daal di gàddaayee Jolof, jóge fa nag dugg Njaambur, romb na bu ñuy wax Jara Waqe. Wax nañ ne ba mu fa agsee di lay ba tey ci wilaaya bi ndox amut, mu ñaan ndox amut, dafa wàqi, mooy wàqi naan bi. Loolu mu indi sawu tur wàqe yow. Ba mu koy indee tamit, ba mu gasee ba dongee naan, ba mu dóolaatee suuf ca loxo ba, tax na wàqi fi mu toll dëkk yi ko yëpp mën am ndox, waaye wàqi fi mu toll ndox. Te boo demee ci war 1 kilomètre, 2 kilomètres, teen ya matul sax 20 mètres, waaye wàqe moom lu am ndox. Wax nañ ne ci sirru baatinam dóor boobu mu dóoru ndox ma, ca la ndox ma dem. Loolu tamit di wane kiimtaan ak màggaayu nitu Yàlla ko. Muy dox nag xuus dem Kayoor. Bi mu ñëwee ba nga xayte ne action ci diggante bi ñuy wax Njare Bayal, booba Njare Bayal amagul nag, waaye booba buur bu ñuy wax Damel Masamba Takko Fall, wax nañ ne moo fa nekkoon, doon doom ci Amari Ngoone. Waaye ci date bi tamit ndax lay wax ne Damel Matakko Fall 1500. Damel Matakko Fall wax nañ ne 1593 ci la, ci ñetti atam ci la Maam Demba ñëwee ci gox boobu. Moom itam dafa xew ci kimtaan, wax ne bi mu ñëwee ba romb buur bi fi mu installé woon ci dëkk bi, Yàlla dogal jant bi toll ci soo, asamaan si xaw a xiin, taw ba sóob, fekk génn na tuuti dëkk ba. Ba taw ba sóobee nag, ànd ak ngelaw ak taw bu bëri ba ak wax nañ ne ba nga xamante ne maanaam ak guddi gi dafa fanaan taw bët set rek. Bi ñu xëyee buur bi dafa ne nañ seeti jaay Yàlla boobu romb fii, te xam naa ne wóor na mu ne du ngeen fa fekk lu dul ay néew, ndax xam naa ne moom faatu na. Wax nañ ne bi dag bi ñëwee ñëw fekk ko mu wër rëdd benn rëdd, ëmbale donga yi ci biir ak ay bagaasam lépp toog ci biir rëdd woowee. Dégg naa def ne buur moom de lii moom du ma ko wax, damay delluwaat ci buur bi rek ne ko kaay lii bët moo la ko mën a wan, bët dëgg moo la ko mën a wan, ndax ndox mi te kii ak rëdd wi, kaay ñëw tegal sa bët. Wax nañ ne buur Masamba Tak Fall daal di ñëw, bu ñëwee daal di gis Ni mu def kéemtaan gi, mu ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ko: "Man dem ab jaamu Yàlla laa." Mu ne ko: "Noo tudd?" Mu ne ko: "Ousmane, waaye Demba." Mu ne ko: "Yow Demba Njare Yàlla nga." Nga gis ne kon baatu jaahil bi, comme ceddo yi jànguñu woon, moo tax ñu njare njare yi bari di ko toppatoo. Loolu ëpp nay wax, baatu nitu ci jaahil la jóge woon, mooy ab ceddo boo xam ne xamul lislaam, moo tax ma yow koy Demba Njare Yàlla nga. Am na ñu koy toppatoo ba léegi, waaye loolu warul am. Moom daa wax ne jaamu Yàlla, kon loolu nañ ko corriger, bokk ci li ndaw ñi teel a wattandiku, ndax loolu ak bokkaale la. Waaye ci loolu bi nga xamante ne buur bi gis na mu def kéemtaan gi, te buur ku ne xam na ne ba suñ jamono dañuy bëgg nitu Yàlla, ndax lu leen sàmmal seen nguur ak lu leen di ñaanal. Ci la ne ko luy say tànk, mu wax ko sababam, mu ne ko kon danañu la jàppale ci wër la sa rakk jooju, waaye toogal fii, bul dem fenn, daa la jox suuf ak loo bëgg. Ba nga ko defee loola, mu ne ko ku ma jàppale ci loola, def ma li nga bëgg, kon dinaa fi toog. Ca la toogee, mu ne ko kon xoolal foo bëgg a dal. Wax nañ ne dafa bind ab téere, teg ko ca njanaaw la, bam naawee naawaat ba dal ci jarax Dakar googu ñuy wax Njara Dakar tey. Loolu ci moo indi turu Njara Dakar. Fa la daal ne fii mooy barab ba, fa la installé muy Njara Dakar. Wax nañ ne tamit rakkam jooju ba mu ko gisee, ndax buur yi mu ngi mel ne président buy wër nit pour mu gis ko day yomb. Ba mu gisee rakkam ji, dinaa wax ne da ko koo may, dencal ko ko. Kon diggante dammeel yi ak diggante Njare foofu la tàmbalee. Ñi sant Faal ci dammeel yi ak waa Njare, foofu la seen relation tàmbalee, mooy jaxasoo boobu. Loolu moo demaat ba nga jëmi jamono, maam Cheikh Ibra, maam Modou Rokhaya, seeni maam di ay dameel. Loolu moo juraat loola. Wante bu ñu ñëwee ci maam Demba, ci noonu mu installé foofu nag ba toog nag, ba ñaari doom yu mag yooyu nga xamante ne mooy Samba Suuna ak Amaru Naar nag, nga xamante ne ci lañ tasaaroo nag, duggaat ñëwaat Njaambur, kenn ko nag installé waat. Waaye pour nga xam daye bi ak màggaay gi, mooy askanu Njare, muy ñaar ñooñu ñu tudd rek wala ñetti ñooñu, muy maam Cheikh Ibra ak sëñ Darou Assane ak suñu maam Maguette Njare. Wante gis nga bu dul woon ñooñu tamit, ñoom ñëpp ci biir Njare, magi Njare ñëpp ay nit Yàlla. Wax ne doo fekk juróom-ñaari Njare te gisoo ci biir ñoom wàll yi. Ñoom juróom-ñaar fu leen dajale am nga wàll yi ci seen biir. Loolu nag leen ko may mooy lan? Loolu moo tax moo tax jàngat, moo tax téere bi am solo. La leen ko mayoon moo mat a xam. Loolu nag mooy ragal Yàlla. Dañoo teel a wan gannaaw lépp lu jëm ci ay nguur, déglu mën seen borom, di jaamu Yàlla te di sell, di dundal seen ñàkk. Cër boobu, loolu mooy ragal Yàlla googu moo leen may cër boobu ba léegi. Loolee nag jógu fi. Saa su nekk kon ndaw ñi xamante ne téere bi ñoo ko tax a jóg, buñ tegee seen tànk fa maam yi tegoon seen tànk, cër boobu day dellusiwaat ci ñoom. Loolu nañ ko bàyyi xel, xam ne bokk na ci njëriñi téere bi. Téere bi nag fondation la, ni ko sëñ Ibrahima Sène waxee. Téere la boo xamante ne li ñu ci am yéene muy téye askan wi ci ay congrès yoo xamante ne bëgg nañ ko di yaatal. Dañ koo tàmbali rek tey, waaye bëgg nañ moo xam dañ koy décréter ñetti at yu nekk wala ñeenti at yu nekk, mu am congrès Maam Demba boo xamante ne ndaw ñi juddu saa su nekk ñu leen di xamal kan mooy seen maam jooju, bañ mën koo teg seen tànk di ko roy. Téere bi loolu lay jëriñ, ànd ak nag toppatoo mbokk gi nii ñu ko waxee. Volume bu njëkk bi jàll na, volume deuxième bi danañ ko indi, danañ ko indi ci version française, danañ ko indi ci lépp loo xamante ne ci wàllu internet, ba nga xamante ne foo duggatee da nga xam li nga xamante ne mooy askanu Njare. Su ko defee loolu ci tënk, bëgguma jël temps bi ni mu gën a bare, jëloon nañu ay tomb yu bari ngir fàttali ndaw ñi, waaye bis la boo xamante ne si ne bisub jaamu Yàlla la. Képp ku ci teew ku nekk yaa ngi dundal li sunu Borom santaane, yaa ngi dundal li Yonent sallam santaane. Sunu maam yu baax yi tamit, muy Serigne Touba, maam El Hadj Malick, ñoom ñëpp luñ bokkee. Te buñ demee ci Njare tamit sax foofu daanaka Aram Loo Kumba Caam mi ngeen di dégg fi tollu, seen wayjur Njare la jóge. Loolu tamit day wane ne leeru lislaam googu, nitu Yàlla kooku mu rabitun boobu gisoon leer googu moo law, mooy Loo, mooy Ndaam, mooy Mbàkke, mooy Maharam, mooy Njare, mooy ñëpp. Kon tegtal bi wane ne kon Njare seen lépp, seen original lépp diine la, lépp lislaam la. Kon ndaw ñi ngeen ci bàyyi xel te gën cee jàpp. Gannaaw loolu ñu ngi jégglu kàddu yi sunu sang si nga xamante ne ñoom dagg na seen yitte. Kenn ku nekk yitteel la ba nga ñëw, njabootu maam Cheikh Ibra, njabootu sëñ Darou Hassane, waaye njabootu sëñ Modou Fati Khary ak mbooleem ñi nga xamante ne tamit mooy li ñu ko lima léegi rek, muy lim bu mat sëkk, ak maam Saliou Fall, bàyyiwuñ ci kenn, ñoom ñëpp kenn ku nekk yebal nga daw. Loolu doon loo xamante ne bégal nañu, taaral na jotaay bi, jëmmal na ko te ñemeloo nañu. Kon li ci des mooy ñu ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu kattanal leen, yéen ndaw ñi nga xamante ne yéen a doon taxaw téere bi, yéen Xaadim ak ñoom, Xaadim ak sëñ Touba ak ñi ko seqoon liggéey bépp, suñu Borom ba defal leen tawfiq, defal leen taysir, ñaan suñu Borom ba defal nu ndimbal. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi ci biir liggéey bi di liggéey Maam Demba Ndiaye Njare bi. Kon bu ko defee ni ko sëñ Alaaji may waxee rek, kon yëf yi leer na. Li ci des daal mooy ñu dalee góorgóorlu kon li sunu kanam. Ñu xam ne kon ginnaaw téere bi am na ak fi sëñ Xaadim wax lépp fi ñu jaar, moo xam ci côté finance la, moo xam ci côté gëstu la, yooyu yëpp kon dañuy tegaat beneen pause. Muy lan? Muy kon am na yeneen yu nekkaat sunu kanam Comme ni ko sëñ Alaaji May bu waxee, beneen jataay bu bokkut ak jataay yi, ay jataay jataay, waaye yeneen téere yu bokkut ak téere bi mi ngi sunu kanam, te yooyu yëpp kon bunt la boo xam ne ubbeeku na, boo xam ne njabootu maam Demba Ndiaye Njare yëpp war nañ cee dox jëm ca. Ndax comme ni ko sëñ bi waxee léegi, wax ne waa Njare kat yàgg nañu def waaye defati nan. Kon lii bunt la boo xam ne lu am am solo la. Lii nag day wane ne mag ña, na ko sëñ Ibra Sine di waxee, jàmm dong leen bëggoon, te lii lépp jàmm rek lay wund. Ndax boo xamee saw askan, xam fi nga bokk, war ngaa xam ne kon jàmm ci nga war a xëy, ci nga war a gont. Ndax loolu rek mooy tax société bi am li mu bëgg. Te it arab yi dafa wax ne innamal mar'u hadisun ba'dahu fa kun hadisan hasanan liman waa. Wax ne nit ki dundam gépp waxtaan la rek ëllëg. Na nga fexee nag ba waxtaan wi doon waxtaan wu rafet. Kon lii day tekki na kon Maam Demba ak njabootam ci li ñu waroon a nekk, nekk nañ ci. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy sët yi ak sëtaat yi, kon ñoo ci war a dox jëm ci motte liggéey bi ba ñi ñëwaat ëllëg am fu ñu sukkandiku ba mën a am ab delluwaay bu leer. Kon loolu lu amam solo. Sëñ El Hadj May wax na ko, Njare kon nii rek la leen xamoon ci askan woo xam ne jaamu Yàlla, sàmm seen ngor te nangoo liggéey. Ndax li mu fi wax lépp boo ko déglu kon da nga xam ne kon Maam Demba ni ko histoire di ko nettalee ak dëgg-dëgg na mu doon dundee lu wuute la. Kon ab jàngkat alxuraan, ab jàngalekat la woon, boroom xam-xam la woon, ku dëddu woon adduna la. Ndax ki li nga xamal ne dëddu adduna gi, àll bi mu nekkoon di wër ab jigéenam, loolu ku wënul adduna ginnaaw mënoo ko. Beneen bi ci des, bëgg gi mu bëggoon xam-xam ba tax mu ànd ak dongo yi fu ne mu dugg fa di wut ay suuf ngir lan? Yaatal liggéeyu islam bi ci kaw suuf. Kon ku bëggoon xam-xam la, waaye ku bëggoon ak bokk la, te ku dëdd woon adduna la ci mbir yi bëree bëri. Kon loolu day tegtal ne kon Maam Demba nit la koo xam ne ñun ñi nga xam ne ak njabootam war nañu am beneen taxawaay buñ ci taxaw. Kon ñu xam ne kon li ñuy nettali histoire Njare, nit ku ñoo xam ne ñoo jaam ay xërëm lan, war a ñu jaam ak caddo, déedéet. Ndax ni sëñ May wax léegi, baat bi ñu koy dégg mooy Demba Njaay Njare Yàlla. Baat boobu maam dëgg-dëgg ak bokkaale mënu ko weesu. Waaye ki ko waxoon nam meloon ak fam tolloon. Waaye ñun ñii kon war nañoo daw baat bu mel noonu. Te yooyu yëpp ay xam-xam la yoo xam ne feeñ na ci jataay bi, te dañuy gën a wund bu ëllëgee ñu mën a xam fan la ñuy teg suñu tànk. Kon yooyu nan ko xam bu baax a baax, ak fi Njare jaar ak tubaab bi, jaar feek buur yi, jaar feek dag yi, yooyu yëpp muy lu rafet. Mësuñoo manqué seen maam fu ñuy jaar ak dag wala ñu jaar ak buur, danañ ci jëfandikoo la leen lislaam sant bu baax a baax a baax. Waaye da ngay dégg ci histoire ñuy nettali yoo xam ne day mel na kon Njare dañoo amul woon islam wala amuñu woon diine joo xam ne ci lañ doon jëfandikoo ak nit ñi. Waaye lépp luñ mës a jëfandikoo ak nit ñi, alxuraan génn ko, génnut sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bépp xissa boo mën a dégg mu dëppuwut ak sunna, dëppuwut ak islam, bàyyil xissa boobu te jàpp bi dëpp ak sunna islam, te xam ne Maam Demba ci la nekkoon ak njabootam ci la nekkoon. Ak loola waaye mën a wax di duufal maamam, ni comme sëñ bi, sëñ Maxtaar yaakaar naa la tudd, comme ni mu ko waxee woon léegi, bëri na lu ñuy wax di duufal nit ngir alal ak poñetum adduna, tax ñu dugal nit fu mu bokkut, war a jox dara joo xam ne ngir tax ñu ko jox mooy alali adduna. Waaye Maam Demba daal, képp ku fi jógee jële nga fi ab bind ci ne ci lim nekkoon ak njabootam mooy ci lislaam ju set wicc ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Mboolem xissa yi ngay dégg ak histoire yi ngay dégg, riwaayaat yi yëpp, loolu kon bu dëppoo ak sunna rek, génnee ko ci askanu Demba Njare. Bu dëppoo ak sunna nag, kon jàppal te téye te xam ne lu wér la. Te mooy li sëñ Mayib mi wax ak mboolem ñi fi jaar ñëpp, li ñu wax lépp ak li sëñ Adama doon nettali, même téere bi ñu ko bindee ak fi ñu jaar, loolu lépp dafa jaar ci ak maanute, jaar ci ak dëggu gu am solo, jaar ci xam-xam bu leer nañ. Kon loolu day tegtal na kon ñun ndaw ñi am nañ aw sas wu rëy rëy. Kon liggéey bi laaj na ak tinu, maam yanu ko bu baax, yan na ku yanu lu diis nag faaw nga am ab téeñ. Kon ndaw ñi, téeñ bi moo nekk nii, mooy xamal na leen kan mooy Demba Njare. Mag ñi def na li ñu war a def, wàcc nañ, dajale leen seen alal ba téere bi am. Waxtu ne xamuñu guddi, xamuñu bëccëg, fu leen wooyee dañuy ñëw. Saa bu ñu dajee ci réunion yi, maanaam doo xàmmee sax gone yi ak mag ñi, ndax lan? Bëgg lu baax ak Maam Demba Njaay Njare. Ndeysaan, suñ Mbay Dawa Mañaan, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer. Ku ci amoon ak dogu la, ak ñu mel na moom, ak si Ibra Sine, ak mboolem mag ñi nga xam ne dañoo waxut. Daa am ñoo xam ne Yàlla da leen nattoo, mënuñoo wax, waaye seen alal fekkiwu ko, seen xam-xam fekkiwu ko, seen yitte dara fekkiwu yi jëfi Maam Demba Njare ji. Ku leen gën a bëgg Maam Demba Njare gisoo. Boo koy natt seen lépp, da nga xam ne ñu bëgg nañ Maam Demba, ba ci suñ kilifa yi ñu àndal jataay bii mooy tegtal na kon ñii ñu xam li leen Yàlla digal lan, waaye ñi xam li leen war lan. Ndax ay kilifa yoo xam ne bëriwul na ay yitte, te leer na am na ci ñoo xam ne yin dagg yëpp ñëw ci jataay bi, kenn xamu nu mu toll. Loolu day tegtal na kon yëfi Maam Demba yi ñor na leen. Kon ndaw ñi, liggéey baa ngi nii, kon ñoo ko war a tinu yóbbu ko foo xam ne fa ko mag ñi ak yéeg woon, fu ko raw war nañ ko faa yóbbu.
Kon loolu ab bind la bu tax yëpp ñi ngi sant ñëpp di gërëm. Kàddu yi mënoon naa bay nag, ndax kàddu yi fi jaar leer na te matal na, te jotaay bi mi ngi bëgg a yàgg, te kilifa war nañ fi am kàddu. Ñu ngi sant, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Murit bi ngal la xerewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga.